Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, moo ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju, soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama ne yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Aja gaay, xoolal ñu wàcc, xoolal dañuy wàcc rek filmer, dañuy wàcc ñoom ñu filmer. Taxaw, xoolal dañuy wàcc ñoom ñu filmer. Jëla jëla jëla, wàcc rek yéeg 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 yéeg. Xoolal xoolal xoolal
Diop 2 ngi noonu, borom soow mi.
Diop 2 borom soow.
Borom soow mi yëngu na.
Aja gaay, xoolal ñu wàcc, xoolal dañuy wàcc rek filmer, dañuy wàcc ñoom ñu filmer. Taxaw, xoolal dañuy wàcc ñoom ñu filmer. Jëla jëla jëla, wàcc rek yéeg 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 yéeg. Xoolal xoolal xoolal
Diop 2 ngi noonu, borom soow mi.
Diop 2 borom soow.
Borom soow mi yëngu na.
Ñu wàcc, xola, dañuy wàcc rek filmer, dañuy wàcc ñoom ñu filmer. Taxaw, xola, dañuy wàcc ñoom ñu filmer. Jëla jëla jëla, wàcc rek. Yéeg yéeg yéeg. Xola, xola.
Diop doo ngi noonu, borom soow mi.
Diop de borom soow.
Borom soow mi yel mu loo.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju, soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay.